Mbokku internet Ndébène TV, mbokk yi, ñu ngi fii ci diwaanu Thiaroye yi. Mbokk yi, li ñu fi andi, xam ngeen li xew, xew-xew bi nga xamante ni tey Sénégal yëpp a ngi riir. Kii di Omar Kane Reug Reug, doomu Sénégal bi demoon bitim réew, demoon jongante ji, Yàlla may ko ndam. Mbokk yi, mu ngi nii ci yoon bi, yegg na aéroport sànq. Gars yi ñu ngi def convoi war a ànd ak moom fii si Thiaroye yi. Ñu fekk fi monde lamb, waaye mbokk yi, ñu fi fekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté di ci lamb, muy Baye Balla Mboup bu Bantamba TV, Baye Balla Mboup bu Sénégal, Baye Balla Mboup bu axlu lamb. Du ma ko fi fekk, xam ne démb dafa amoon xew-xew bu rëy ci Sénégal, muy face to face ci diggante Modou Lo ak Siteu ci combat royal bi war a am incha allah le 24 novembre. Mansour Ba Jàmbaar Production woo ñu fa. Démb face to face bi, ñu gis fa benn tension bu xaw a jóg. Baye Balla mu ngi woon ci plateau bi, ñu gis ay questions yu pertinentes yu mu doon génne. Mbokk yi, Baye Balla ngi nii, foog ñu waxtaan ak moom ci face to face bi, waxtaan ak moom ci Reug Reug, waxtaan ak moom ci xew-xewu làmb. Balaa ñuy commencé liggéey bi, damay bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet Ndébène TV. Baye Balla, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Aba. Di nuyu réew mi, di nuyu biti réew, di nuyu képp koo xamante ni rek doomu réew mi nga ak foo mën a nekk partout dans le monde. Ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm ak salaam, di la xamal ni am naa mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow.
Dëgg la, Baye Balla, lu waral teewaay bi fii ñu war a teeroo Omar Kane Reug Reug?
Waaw, Omar Kane Reug Reug, un très grand champion. Omar Kane Reug Reug ndaanaan, Omar Kane Reug Reug doomu Sénégal, doomu réew mi, demoon fële ca Bangkok doon jongante jongante bu rëy, mu jël ko, siggil képp kuy doomu Sénégal, siggil képp kuy doomu réew mi. Kon tey jaadu na bu dee ñibbisi jóge ca Bangkok, képp kuy doomu Sénégal, bu la ko jot gi maye, nga ñëw teeru sa doom, teeru sa rak, teeru sa xarit, teeru le grand champion Omar Kane Reug Reug di Reug Reug. Tey moo tax tey ñu daje fii, bàyyi lépp lu ñu jàppoon, ñëw teeru ko, ñëw sargal ko, ñëw ngir tatagal ko, ndax vraiment il le mérite.
Le mérite.
Waaw, il le mérite, ndax siggil na képp kuy der bu ñuul.
Dëgg la, loolu am na solo. Sànq maa ngi gis ci convoi bi ku mel ni Gris Bordeaux, mu ngi woon aéroport. Defe naa am na yeneen ay Ahmed Dem, mbër yëpp tey. Maanaam kon tey ji ku faraloon Reug Reug fii ci làmb Sénégal ak ku ko faralul tey yëpp, tey moom nga faral.
Waaw, c'est très normal. Gris Bordeaux, xam nga ko, moom fédérateur la. Gris Bordeaux, xam nga ko, moom saa su ne day yor pusoom di ñaw. Gris Bordeaux, xam nga ko, il est le président des lutteurs national.
Dëgg la,
Xam nga kon tey jaadu na tey bu Reug Reug di ñëw, bu ko jot gi maye, mu dem aéroport teeru rakkam, teeru xaritam, teeru mbokkam, ñëw ànd ak moom sargal ko ci bis bi.
dëgg la, dëgg la, waaw,
Vraiment waa champion yëpp, xam naa ne seen yéene mooy teeru tey Omar Kane Reug Reug, mais ñëpp mënuñoo ñëw, ñëpp amuñu jot.
waaw, waaw, dëgg la,
Mais vraiment tey bés bi bésu sénégalais yi la, bés bi bésu réew mi yëpp la, bés bi ndamu Sénégal la, bés bi ndamu axlu lamb la, bés bi ndamu képp kuy mbër la nekk ci biir arène bi.
dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Noonu laay mbattaloo ñu dem ci face to face bi xew démb. Démb ñu gis fa Siteu ak Modou Lo, ñu sànnante ay kàddu. Waaye man ci biir face to face bi yëpp, lenn rek laa xam ne rafetlu ma ko: attaque bi mu def envers Bour Gueweul ak Fadam. Quelqu'un boo xamante ni Siteu un porteur de voix, mu dëkk ci milieu boo xam ni xale yi amuñ ci moom sago, bu waxee noonu lan la mën a entraîner?
Waaw, mooy li may wax rek, des fois nit day juum, erreur de communication dafay am.
Dëgg la,
Waaw, Siteu démb dafa passé à côté, dafa juum, parce que Siteu li ñu mës a xam ci moom mooy kàddu bu rafet.
waaw,
Siteu bu mësaan a wax benn kàddu, da ngay xëy gis Sénégal ñëpp a koy dagg, statut ko dugal ko ci yenn plateforme yi, parce que kàddoom da doon am solo tellement.
dëgg la,
Mais démb dafa juum ci communication. Nit ku dul juum nag amul.
dëgg la,
Waaw, li wër te wóor mooy boo juumee xam ne da ngaa juum, nga génn xamal askan wi ne kat man kat juum naa ci kàddu. Waaw, mais bo Siteu ku ko xam-xam ni xol bi dara newu ci, taalibe la.
dëgg la, dara newu ci, dëgg la,
Buur géwal ku ko xool xam-xam ni xol bi dara newu ci. Fadam aussi ku ko xool xam ne xol bi dara newu ci.
dëgg la, dëgg la,
Lamb la, lamb moo laaj loolu. Gis nga journaliste bi, surtout les chroniqueurs, am nañ droit wax seen xalaat ci combat.
Waa ndeysaan, di amaat mbégte bu baax a baax a baax ci waa Caaroy.
Combat bu amee, chroniqueur day wax xalaatam, journaliste bi dafay wax xalaatam.
Yàlla na leen Yàlla fayal. Jërëjëf,
dëgg la,
Liberté d'expression dafa am, nañ ko bàyyi ak nit ki
kontaan nañu. Merci pour
waaw,
mu wax ko. Mais yow li ngay tontoo, xam nga lan la war a doon le jour du combat, nga ñëw setal sa der, di dëggal sa bopp.
waaw, waaw, dëgg la,
Waaw, loolu foofu la Siteu su ma doon maay moom démb sax du ma communiquer ci loolu.
dëgg la,
Waaw, mais nit ku dul juum amul. Ba pare xam nga ñu ci bëri dañ naan est-ce que démb Siteu amul pression?
dëgg la. Am na ñu naan lu si dul, am na ñu naan lu si dul.
Non, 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 loolu c'est pas vrai, man gëwuma loolu.
Waaw, waaw, comme ça, dëgg la,
Siteu, il est naturellement comme ça. Départ am ba fi may wax ak yow ni Noonu lay waxee moom de nature dafa xaw a am xadar. Moom noonu la mës a waxee. Yaa ngi fàttaliku bi muy doog a door ci làmb, mës naa ñëw ci làmb yor benn kaamil, ñëw fekk as bekaay ci plateau am ne day waat ndax liñ ko daan tuumaal.
Dëgg la. Waaw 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 waaw.
Waa tuuma nag yàgg na ci doomu aadama fi moom, kundul tuumaal amul.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw waaw waaw.
Waaw, mais Siteu boo ko xoolee xam ni Baay Faal la, boo ko xoolee xam ni xamul lu ñaaw, lu baax rek lay def.
Dëgg la.
Ba pare il est très social, xam nga, di jàppale waa jàmm gën.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Waaw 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 waaw.
Ah, maanaam ci ginnaaw rek, ay weer ci ginnaaw, dafa dajale ay xale yu bëree bëri bëri ci biir jàmm gën, jël leen dugal leen néegu góor, jël ay cag-cag def.
Ay cag-cag. Waaw. Waaw.
Xam nga loolu ay xeetu baax baax la, acte yu baax yooyu nan koy wax, mais pas nit toog wax nga naan kii li subul ak dafa jël li.
Ay actes yu baax la, dëgg la. Dëgg la. Waaw.
Non, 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 man loolu moom je ne suis pas d'accord.
Dëgg la.
Nit ku ne am nga loo xamante ni yaa ngi koy def te bëggoo kenn ku ko xam.
Dëgg la.
Waaw, nanu suturaalante quoi, comprendre.
Waaw waaw waaw. Dëgg la.
Nit nag day juum ci communication, amul nit ku dul juum.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko gisee wax ma.
Dëgg la.
Ah, démb dafa juum ci communication bi, mais peut-être li mu wax sax mën na ko bañ a waxee dara, mais li mu wax dafa rëy nag, xam nga.
Waaw. Dafa rëy.
Waaw, parce que boo nekkee homme de parole, boo nekkee koo xamante ni porteur de voix nga, àdduna dañ lay déglu.
Waaw. Porteur de voix.
Boo am na loo xam boo ko waxee jàmm gën yëpp, xale yi mën nañ ko bàyyi xel.
Waaw.
Looy wax da nga ko war a xool.
Waaw waaw.
Mais ñu ngi koy ñaan mu génn retirer propos yi, xam ne buur géwal doomu réew mi la, ci làmb la yëngu ba Fadam aussi noonu.
C'est ça. Surtout. Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Xam nga, ñu bàyyi gars yi ñu def seen liggéey.
dëgg la,
Yooyu la, li ci des yëpp amul benn importance. Xam nga lan moo am importance?
dëgg la.
Le jour du combat nga ñëw ñu xool ndax Siteu liñ doon xaar ci yow dëgg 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 sa diggante ak Modou Lo di nga ko def.
Waaw waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Foofu nag la tontu neexee, foofu la tontu neexee.
Mais démb excité na trop.
Waaw,
Est-ce que loolu excitation boobu mu am, est-ce que bu ko andee jour combat dina baax ci moom?
non, combat bi moo toll foofu, pression bi il faut mu demee noonu.
Waaw.
Waaw, il faut pression, il faut mu am pression. Pression bi moo toll foofu. Modou Lo laay bëreel, le roi des arènes, ak Modou Lo fi mu jaar ak saison bi ñu génn la mu tegle ci ay victoire, ñi fi jaar mënuñoo jël titre roi bi ci loxoom, mais loolu rek doy na pression. Mais si Siteu waaw, Baye Fall la, góor yàlla la, jàmbaar la. Doon jàmbaar moo ko indi fii mu nekk. Doon jàmbaar moo tax tey mu war a bëri titre roi des arènes. Kon le 24 novembre incha allah, ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla def jàmm ci réew mi, ñu fekke ko te tal ko. Lamb ju ne jaar na fi, jeex ci jàmm. Lamb combat boobu naa la ko bëri ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ku ne nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Mais ñi naan mënul dara ci Modou Lo.
Waaw, des fois lamb dafa bëri surprise, gars yi mën nañoo jum. Surprise yàgg naa am ci lamb.
Dëgg la,
Ah, Siteu mii ma gis, keneen ku dul Modou Lo mën na ci yow dara, mën na laa jumloo.
dëgg la,
Fit rek mën naa may góor yàlla dara.
dëgg la, dëgg la,
Fit te am na ko, bu dee bëri bi am na ko, bu dee dayo bi am na ko, bu dee entraînement bu wóor, contact ba os mi ngi ci Siteu.
dëgg la, dëgg la,
Kon donc lan moo des?
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla rek moo xam.
Innovation bi Mansour Ba def, ñi ñuy jëndee code bi, QR code bi, gars yi di ko scanner pour mën a am ticket. Est-ce que loolu innovation la, c'est une première si làmb nag, pour dire vrai? Est-ce que loolu mënul créer ay problème ci booy yi war a am ticket? Ñu am na ñoo xam ni comprendre wuñ procédure bi. Est-ce que jarul ñu def benn simulation au niveau de la télé, Lutte TV wala Bantamba TV wala feneen, wan gars yi nii la ñuy jëndee ak nii la ñuy jëndee?
Et pourtant démb rek ñu ngi koy def. Démb boo xoolee durant face to face bi yëpp, dañ lay wan ni ngay scanner code bi. Boo ko scanner après moom moo lay guidé, wax la ni ngay def ba jënd sa code. Pourtant pour man lii moo gën a yomb que liñ daan def sax, parce que liñ daan def dañ daan am problème, surtout les Sénégalais de la diaspora. Mais yow tey boo ko bëggee jënd, da ngay ñëw rek scanner. Boo scanner mu yóbbu la ci Wave wala Orange Money wala sa carte banque ngay fayee, mu wan la, guidé la, wax la ni ngay def ba fay pour jënd sa code pour seetaan combat le jour.
Dëgg la. Looy ñaanal Mansour Ba le 24 novembre?
Mansour Ba ndam, réussite totale ci barke yonent Yàlla Muhammad, parce que xale la, jàmbaar la, gaynde la. Di ñaanal Jàmbaar Production yëpp, yàlla defal leen ndam, defal leen réussite totale ci bis boobu ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg la. Kontaan naa ci yow, Baye Balla.
Maa la gën a bég Aba, kontaan naa ci sa liggéey yow tamit.
Ngay kenn du yow.
Kenn du yow.